Ñaan yàlla na Yàlla yëkkati mbas mi ak mesures yi mu àndal. Ñaan ministre de la santé na ñu na yokk yitteem ci moyens yi ne ci hôpital yi. Hôpitalu Sénégal yi dañu manqué ay moyens, fajkat yi dañu manqué ay moyens, seeni condition ku ne xam na ne baaxul, dafa des bu baax a baax a baax a baax. Te ñoom dañuy wër di wax rek, communiqué bi jàll na macha allah, waaye nañu wuti alal ñu tabax hôpital yu baax, nañu wuti alal ñu wut ay moyens yuñ mën di fajee nit ñi. Hôpitalu Sénégal yi ñu manqué ay moyens lañu. Am na yenn opération yoo xam ne boo ko bëggee def foog nga dem ba Maroc wala ba Mauritanie. Am na yenn certaines rajo laa wax de, rajo rek da ngay dem ba Mauritanie wala nga dem ba Maroc, ñu facturer lu cher, te ña la koy defal foofu fii lañ ko jànge. Loolu li muy wane mooy manque de volonté souvent bi nguur gi di am ci secteur de santé bi, dafa faible trop. Waaw, plateau sanitaire bi faible na, nañu fexe dooleel ko, moo ëpp solo. Toujours ñu communiquer takk masque baax na, waaye fexe ba ku feebar boo ñëwee fekk fa lu la mën a faj moo ëpp solo. Masque aarul kenn, dañu koy def rek ngir nu dalalee ko xel yi. Masque yi dañu koy takk ngir dalalee ko xel yi donc, waaye la ëpp solo mooy la ne ca ginnaaw. Ku dem ba Yàlla nattu la mu dal sa kaw, nga dugg ci hôpital boo xam ne mën nga fa faj, mbaa nga fekk fa boog condition yoo xam ne dina dalal sa xel ba li ëpp ci sa feebar day wér. Loolu mooy solo si nga xam ne ñoom bu ñu ko taxawee woon lu bare ci askan wi seeni jooy dina jeex. Ñaareel bi ci des, ñaan président ne négocier ak waa Europe ñu ubbi sunu frontière yi, frontière aérienne bi, maanaam avion yi waroon di dem Europe nañu maslaak ñoom ñu ubbil ñu ko pour ñi bëgg a faju ji. Suñu mag ñaa ngi dee rek, te xam nga lu leen rey? Parce que daawuñu fajoo fii. Ñi ëpp ci ñoom ay rendez-vous Europe la ñu am, ñii Espagne lañ daan fajoo, ñii France, ñii Allemagne, ñii Amérique. Ñu tëj frontière yooyu, seeni rendez-vous ñëw mënuñoo dem, ñuy soox ak seen feebar di soox ba dee. Bare na borom alal yoo fi dégg ñuy dee fan yi ak boroomi tur yu kawe, dara reyu leen parce que amuñu fu nu fajoo, daawuñu fajoo fii, dañu daan génn te mënatuñ génn. Mais loolu foog ñu trouver ci solution, foog ñu waxtaan ak ñoom ba ñi am rendez-vous ak docteur Allemagne, France, Amérique, nañu leen ubbil ñu dem faju ji. Ñooñu liggéeyuñ, dañuy faju ji te dañu fa am docteur. Te loolu ci Sénégal kenn xamul nu mu toll. Ñu bare ci ñi mënoon seen bopp tuuti, daanaka 3 mois yu ne ñu dellu Europe, 6 mois yu nekk ñu dellu Europe. Kenn du leen ko yeddee parce que ku amul lu la faj fii, boo amee foo mën a fajoo, boo nga fajoo. Di ñaan Yàlla ñu dem ba lañu fay wuti mu am fii. Waaye daal war nañu fexe ba ñu ubbi avion yi nga xam ne bu yóbbu malade yi wuti rendez-vous lay yóbbu. Loolu mën na tax suñu mag ñu baax ñii ñuy am ak borom barke yi wala borom alal boog laa ñemee wax, parce que barke leneen la. Borom alal ñu nag borom alal borom barke lañ koy wax te bokkul nag. Waaw, nga xam ne souvent daan nañu def lu baax, waaye mënatuñu am wér gu yaram goo xam ne plateau de santé bi nekk fi attanu ko. Yal na Yàlla yombal loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla musal ñu ci balaa bii ak lépp lu ko wër. Yal na ci musal bépp doomu aadama. Ku mu dalit yal na jaar ci yow sax ba génn su doo ko yëg. Comme ni ko ñenn ñi waxee, ab jullit feebar du gàcce ci moom. Loolu ñu dellu si waat, feebar du gàcce. Nit war na mën a feebar faju. Ku nu yëg ne feebar nga dañ lay daw. Moo tax ñëpp bañ feebar bi. Nit sax dara dana ko dal du dem hôpital. Lu tax du dem hôpital? Parce que bu ñu yëgee ne feebar nga dañu lay daw. Loolu jaaduwul. Nit war na mën a feebar, mën na feebar dee dara nekk. Nit mën na feebar wér, où est le problème? Su ko defee nañu fexe ba wàcc niveau boobu ñu yegg. Nit mën na feebar waaye du gàcce. Nit mën na feebar dee te du gàcce ci moom. Jarul ñu tuutal ko, jarul ñu dawal ko, dawul ñu di leen moytu parce que dañu feebar. Yow da nga xam fan ngay mujj ci sa dund. Te ñuy wax ne Sénégal dina am nangami cas ci kanam, am na ñu ma dégg ñu di ko wax ne fii ak nangam Sénégal dina am ay 200 000 cas, ay nangami cas. Te ñoo tëj seen gémmiñ ñi te bàyyi loolu. Loolu yëfu Yàlla la. Laaj ki Guterres mi ko waxoon. OMS defoon ne na Afrique heure bi ay 20 millions la ñu fiy compter yu génn àddina. Kooku du seen mbir, mbiru Yàlla la. Nañu faj rek te noppi bàyyee Yàlla li mu moom. Ndax ëllëg yi dina yokk wala du yokk, Yàlla rek ko xam. Loolu nag dàqante wul ak ñun ñuy sabablu, di sabablu pour moytu feebar, di sabablu pour di faju, mais dañ ko warul teg place Yàlla rek. Loolu rek lañ ci jublu. Ngeen baal ñu wax. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.